Feebar bi di coronavirus nag tàmbalee indi ay jiixi jaaxa ci bopp kilifay réew mi, tax ba fi ñu toll nii nag ñu waxaat na ku nekk takk masque yi, waaye nag sàmmante ak li nga xam ne mooy mesures barrières yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy takk der yi, ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan ngir askan bi sàmmante ak ndigal loolu de. Maimouna Ndiaye nekk jaaykat fee ca marché bu Bambey, moom jàpp ni dañoo war a sàmmante ak li ngi di masque yi.
Fii nag mooy Patisen, gis nga ko takk na masque am, ñun respecté nañ ko ndax xam naa ne gëm nañ feebar bi. Ñun ñuy jaay daal ñun respecté nañ ko. Waaw, am na ñoo xam ne nag yenn saa yi bu ñuy ñëw di jënd duñu takk masque, waaye ñun daal fonk nañ masque yi, respecté nañ ko.
Mame Thierno Diagne ñu fekk ko muy defar ponom, toog place am, waaye takk maskam. Moom nag lu ñu ci julu nee na takk na masque gaa, waaye ñàkk pexe rek moo tax mu takk ko.
Masque yi ah di ko jéem a gérer rek, ndegam moom norme yu ministre bi joxe la. Waaw, ñu jéem rek, donte day métti, waaye ñu jéem a takk rek, ndegam ndigal la. Waaw, noonu danañ koy gérer, dina métti trop, waaye ñu koy jéem a gérer rek, bañ a wàcc yoon daal, jéem a jëfe ndigal.
Fii ci diwaanu Bambey, askan bi ñu ngi tàmbali takk masque yi, ndax nemmeeku nañ fan ginnaaw kenn daanaka takkul woon masque yi, waaye nag takk der yi lamboo ful ak fayda ni moom faw rek nit ñu takk masque yi. Loolu nag tax ba askan wi neex naqari ñëpp ñu ngi tàmbali takk masque yi ci marché yi, ci école yi, naka noonu itam ci bërëbu liggéeykaay yi.